Génn parce que le 16 mars passé dafa waxoon ne dañ koo daal di asperger benn liquide ba looloo ko jural sax ñu daal di koy évacuer ca hôpital Suma Assistance. Ñu gis ne nag ndiki barki démb le résultat yi daal di génn. Ousmane Sonko ne résultat yi dafa confirmer que ne tentative d'assassinat la, que dañ ko bëggoon a faat li nga xam mooy bakkanam, mais nag ñam accusé du ñenn ñu dul force de l'ordre. Nan nga jàngatee li ni mel, résultat yi nga xam ne génn na ci tentative d'assassinat?
Waaw, xam nga déjà boo seetloo ci wax bi, ñan ñoo ko doon forcer mu génn ci oto bi?
Waaye takk der yi.
Takk der yi. Bu ñu xalaat ni daf leen bëgg a accuser ñoom. Moom nañ ko xalaatee ni lu mu wax rek, am na fu mu ko tibbee te am na lu tax. Li ci des nag, ñoom ñoo koy xalaat fu ñu ko dëkkal foofu la. Mais ñàkk xam Ousmane bari na ci wax ci. Bari na ci ban intérêt la am di inventé loo xam ne nii vraiment, en toute sincérité, dafa mel ni nit ku am xel sax mënoon nga xalaat daan ne loolu lay mujjee wax. Parce que wax na ni dañ ko asperger benn Benn liquide.
Benn liquide.
Xam nga loolu ba mu koy wax boobu bi affaire yi amee la. Waaw. Seet na seet seet, am na ñu am xam-xam ñi ko seetal. Yónnee ko résultat bi ne lii la. Bon, fa mu ko jëlee nag tibbee ko fa daan ni lii la ñu bëggoon def ci lii. Kooku nit ki moom da nga koy seddal rek li nga xam ci moom. Très sincèrement.
Dëgg la.
Dégg nga, man awma ci lu ma xam. Lu ma ci waxit day kii, mais li ma gis comme image, jàkkaarloog moom fii ci télé bi, mooy ay takk der yu ko doon xëcc pour mu génn. Même loolu ñu wax sax liquide boobu, très sérieusement, j'en doute. Man nag lu ma am amul lu may dute, du ma ci wax, du ma xaabaabal. Fi ma yem rek mooy la mu wax, du waxantu quoi. Waaw, nit lu ko xam ni du waxantu. Saa yu waxee mën nañ ko dëkkal foo xam ne nii wax ji sax xëy na jëmul foofu. Waaye nañ gëstu ay waxam bu baax a baax a baax, di seppi nag, di seet.
Waaw, surtout.
Parce que nit la koo xam ne nii, waaw, bu doon muus day jaay. Kon xam naa ne dana lam, parce que kuy ñëw jàkkaarloog moom yaakaar ni yaa ko gën a muus, gën ko intelligent. Ah, dina ma jaaxal. Mën na daal li mu doon.
Mën na daal li mu doon. Mais li mu daj en tant que opposant, est-ce que gis nga ko beneen opposant daj li ni mel ci nguuru Senghor ba président Macky Sall ni?
Waaw, loolu moo tax ñu naan dañ ko sëngali. Te booy seet di seet ba seet seetanti, fa mel ni sëngali boobu dëgg la. Ndaxte képp koo xam ne nii takk nga ci boobu, wala nga jege ko rek, ñu jël la yóbbu la police di la laaj ay laaj, yenn laaj yi day doy waar. Dafay dem ba mujjee gi dëggal wax yooyu li nit ñi xalaat daan ne singali la. Day dem ba dëggal waxu singali boobu. Donc moi je crois que Sénégal yi yaatu na. Te vraiment nous sommes en politique. Dañuy def ndànk di ànd ak teey. Parce que ëllëg du añ du reer, waaye lu mat a sedd la.
Dëgg la.
Ñii ñëw di ko waxal ak di tekki yenn waxam yi, nañu def très attention.
Dëgg la.
Menacé wu ma kenn. Parce que li may wax ni, am na ñoo xam ne nii dañ koy jàppee ni menace la.
Dëgg la.
Alors que moi j'ai pas le droit de menacer qui que ce soit. Benn. Ñaareel ba, Yàlla daal may na ko loo xam ne nii mën na wax waxam. Waaye boo xamul, laaj ko ko moom mu tekki la. Moo gën.
Moo gën.
Lu ko mooy di nga ko dëkkal foo xam ne nekku fa.
Dëgg la.
Li ñuy foog ci moom, nee naa la fii, bu doon taw, wis wisal la.
Dëgg la. Mais ñu bëri jàpp nañ ne communication moo koy dugal ci lu nekk, Pape.
Kan?
Ousmane Sonko.
Ñàkk koo xam la.
Ndax communication moo tax Mame Mbaye Niang def ko diffamé.
Waaw, mais bon, xam nga loolu waxu Mame Mbaye la. J'ai pas le droit weddi ko. Moom na nga ko gisee mooy diffamation. Na Sonko waxee aussi. Ci li Sonko jàpp. Pour moom diffamé wu ko. Parce que fekk na wax jiitu ko bu ni mel. Waaw, kooku nga xam ne moo jiite wax ji, yóbbuwuñ ko, laajuñ ko.
Lu mooy di ñëw ko xam ne topp na wax ji. Mel ni topp kaa. Waaw kay, yóbbuwuñ la lu mooy di waaw. Xam nga boo ci seet yenn aspect yi day xaw a doy waar.
Dëgg la.
Seen kii sax jàkkaarloog ni mi ngi ree ci li ma wax ni, mais c'est fekk yow ñoom ñi image yi moom moo safree rek di ree.
Dëgg la.
Waaw. Donc daal loolu la quoi, c'est-à-dire bu ñu indi complication. Ñoo ngi jub sa élection yi. Lu waay waxoon na ca dellu.
Na ca dellu.
Jeex na.
Lu waay waxoon na ca dellu. Xam nga sànq Pape, dama dégg say biir wax nga ne képp koo xam ne takk nga ci côté Ousmane Sonko, gis nañ la ñu ngi lay arrêté, ñu ngi lay woo ca police. Ñu gis ne bracelet électronique yi tamit bañ ko indee, dañ ko indi juste parce que bëgguñu prison yi fees. Ñu bëgg bu ñu libéré kenn takkal ko bracelet électronique. Mais dañoo gis ne ba bracelet yi ñëwee ba léegi, waa Pastef lañ ci takkalagum. Nan nga gisee tamit acharnement bi nga xam ne gis nañ ko seen côté?
Yow wax nga ko. Loolu la nit ñi di joobe. Wax nga acharnement. Moom la nit ñi di joobe.
Parce que ñëpp dañoo jàpp ne acharnement la jëmale ko ci Pastef.
Waaw, mais xam nga nit ñi ñoo jàpp loolu.
Voilà.
Pour ñoom ñi nga xam ñooy def loolu, jàppuñ ne acharnement la.
Voilà waay.
Ñoom li ñu jàpp mooy dañ leen war a woo, enquête leen, yóbbu leen ci yoon. Waaw, loolu su baree ba bare dañuy wax ni acharnement la. Mais man daal li ma bëgg daal te wax ko moo di dara jaru fi dara. Am na lu ana lu fi saf tàngal bañ koy macc. Gisuma ko quoi. Man damay jël yëpp ne ils sont en politique. Kenn ku ci nekk da ngay yaakaar ni jekku nga sa morom. Boo jaaree fii di nga ko daaneel. Waaw, dem leen. Wax ji yomb na.
Ndax plus de 600 jeunes ñu ngi ci biir kaso bi. Ay détenus politiques lañ.
Gis nga Loolu daf ci am ñoo xam ne nii ci li ma dégg ñuy wax. Vraiment, je précise bien, ci li ma dégg ñuy wax. Mais am na ñoo xam ne seen yoon nekku ci. Surtout waa joo xam ne dafa naroon tëj butigam, dem dellu këram. Ñu tase ak moom ci mbedd bi, yeb ko ci oto bi. Boobu ba léegi génnul. Ñoom ñëpp yi ñuy yóbbu dóor leen mandat de dépôt. Bi état xanaa kay nag boo bëggee jàmm ci kii bi, état boobu di jàppeek di kii. Ñoom dal leen ngeen ràññee. Du ñëpp ngay war a jël. Sénégal yëpp moitié bi ñu jël leen dugal ci kaso.
Dugal ci kaso bi.
Day nuru leneen.
Day nduru leneen.
Mbaa mu xeeñ leneen. Parce que xeetu loolu sax mënuta ne.
Dëgg la.
C'est-à-dire li tax mënuta ne mooy ñëpp bokkuñu gaafandoo.
Dëgg la.
Kenn ku ci nekk am nga sab gaaf boo xam ne nii moom nga yaakaar ni moom la ñu yaakaar ni gaaf la.
Loolu am na.
Donc au lieu ñu jël la xëcc la di la tëj, nañ jël enquête, bu jaree ñu tëj la. Bon, ñu xam daal li naka la ñu mujjee ak moom. Moo gën koo jàpp rek dugal, koo jàpp dugal. Tey dañ ni 600 et quelques, man mosuma dégg nombre boobu ci kaso.
Moom ay xale ñoo nekk ci kaso bi ndax lan, ndax voilà.
Moo tax je viens de comprendre léegi.
Manifestation yeeg li ni mel.
Moo tax ñuy wax naan dafay amati Sonko, day amati xale yi quoi, ñoo koy topp.
Voilà waay.
Ah, ku yaakaar ci loolu nax nga sa bopp wala ñàkk xam li mu waral.
Ba du ñàkk xam li waral daa bëri.
Ah wallaahi.
Est-ce que doo ñu wax ci li nga xam kon? Sobu ma nag.
Li ma xam bàyyi ma denc ko rek. Man xam nga li may éviter. Dama ji bambara. Neexuma dara, ça je sais. Te bugguma ñu woo ma ci yenn yi.
Loolu am na.
Parce que bu ma ci woowee, dana ëppi loxo.
Dana ëppi loxo.
Dama xam sama bopp. Ba nga xam ne bugguma sori. Boo xamee sa bopp, doo sori.
Dëgg la.
Di nga wax rek ni, waaye doo xóotal ba muy jëm fenn foo xam ne maanaam daal di jëm foo xam ne daan la fa dëkkali te dëkkuloo foofu.
Te dëkkuloo fa.
Benn. Gis nga looloo taxoon ay pro Sonko la ak pro Sonko la ak pro kooku, xam nga fan laa ko yëgee?
Fan?
Ci espace médiatique.
Médiatique bi.
Bañ ko yàggee wax. Boobu, si je me rappelle bien, seede la woon bu ma joxe ci moom.
Waaw, man boobu laa ko gis sax.
Ok, mu nga yow mën nga maa firnde. Alors li ma xam ci moom laa wax.
La nga waaw.
Waaw, loolu Lu ci jar ay pro Sonko nga ak ay nangam nangam.
Mais daf mel ni politique bu Sénégal fi la toll, parce que da ngay wax dëgg sax ñu ne la Pastef nga far wala Yewwi Askan Wi, alors que da nga wax juste les faits.
Bu fekkee ni wax dëgg moo tax ñu ne Pastef nga kii. Ah, kon de Pastef, man yorewuma carte Pastef déjà. Musuma yore benn carte benn parti. Ma wax ko sama baat ci kaw. Musuma yore benn carte benn parti fii ci Sénégal. Parce que ñàkk ma ñàkk ci gis-gis. Ñàkk doylu moo tax ay parti politique ma viré ko te yéen ñii yéen a ma wax loo ci politique.
Dëgg la waay.
Mais am na benn émission boo xam ne nii dem naa fa, Walf la sax.
Walf waay.
Suma benn rakk boo xam ne nii bi mu buggee dugal ci waxu politique ak wax loo xam ne nii livre jàmbur la pour commenter ko. Man liiruma livre boobu.
Dëgg la.
Waaw, looloo tax tontuwuma ko ci loolu. Dama décliné, man daal man mbiru politique du ma ci dugg. Parce que ba muy saf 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 dëggantaan, dañ ci wexoon. Xam nga man jàll naa sax ay SFIO, BDS. Mais temps ay PRA yooyu nga xam ni ki ñu doon jàngal, moom PRA la bokkoon. Te xaw na yàq suñu jàng.
Dëgg la.
Ndax dem ay réunion, dem ay meeting, dem ay lieu yooyu, boobu ñu fi sañ a meeting Waaw, fekk ñuy jàng, mais kañ doon jàngal comme PRA la bokkoon.
bariwul woon.
Muy monsieur Mbeng, du ma fàtte mukk.
Dëgg la.
Donc ñun bokk suñu élémentaire xawoon na yàq foofu.
Dëgg la.
Waaw, gannaaw ba nga xamee ni nag tubaab yi la ñu door. Tubaab yi ñu jàngal parce que école Clemenceau lañ nekkoon. Donc ancien wu Clemenceau la. Ñooñu ñëpp, ancien yi yëpp, tubaab yi ñoo leen jàngal. Waaw. Donc tubaab yi ñoo fa ñu ko nekk. Monsieur Poisson, madame Poisson, boo leen ko laajee, ñoom ñi jàngee Clemenceau.
Voilà, xam
xam nañ ñooñu te duñ leen fàtte mukk.
Loolu am na.
Parce que monsieur Poisson moo doon directeur bi. Directrice bi moo doon jabaram.
Moo doon jabaram.
Madame Poisson. Waaw.
Dëgg la. Voilà, merci beaucoup Papa. Ba léegi tamit dañuy daal di wéyal waxtaan bi. Ñu gis ne itamit am na lenn loo xam ne benn mouvement daal dinay jóg, tuddee ko Force.